أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن ترسم خطاهم إلى يوم الدين. القائل: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. سادتنا الأجلاء، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, mbokk Yàlla, ñu ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu Borom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waami xéewal ci suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwaat nañu ak yéen ci seen télé bi ngeen taamoo seetaan ak a déglu, thiénabatv.com, ci seen émission bi ñu tuddee Fii Rihaabil Ilmi, muy ëttu xam-xam. Ngeen ci ànd ak seen mbokk ci Yàlla Mame Bocar Cissé, ci émission bi nga xam ne di ngeen ko déglu wala ka seetaan àllarba bu jot 21h ba 22h. Mbokk yi, mbokk Yàlla, tey nag ñu am gan gu tedd goo xamee ni ani taarif, ñu bari ci dëkk bi xam nañ ko, ndax doomu dëkk bi la. Ndax ku génne Baabu Salaam, doomu dëkk bi nga, ndax Oustaz Ibrahima Sarr, nga xam ne ñun ñëpp fa lañ jànge, alhamdulilah, mu nekkoon borom xam-xam, léppam di Canaba, bokkoon ci muqaddam yi, sampoon daara depuis 1962, ay kawaadir yu bari génn fa. Kenn ci ndongaam yi lañ la ñu dalal tey, di Oustaz Imam Moussa Sow. Imam Moussa Sow di kenn ci ressortissants yi nga xam ne génne nañ Baabu Salaam, jànge fa. Yàlla dogal it ñu am seeni diplôme ba génn jàngale ji, muy benn enseignant ci état bi, boole kook njàngale mi, boole kook liggéeyu lislaam bi. Moom la ñu dalal tey, incha Allah. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo bala ñuy ñëw nag ci mawdu bi ñu war a waxtaanee, incha Allah. Cheikh Moussa, tafaddal.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidi wa habibi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonentaa bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moom ak waa këram ak ay saxaabaam ak mbooleem ñu tegee ci njubug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba keroog yowmal qiyaam di taxaw. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy déglu ak a seetaan, di jiital ci nuyoo bi rek ki nga xamante ni mooy xalif général Cheikh Ibrahim, Cheikh Abdourahim Seck. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara, di nuyu ak ziyaar imam ratib nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Amadou Seck, di nuyu ak ziyaar it ki nga xamante ni moom mooy boroom dëkk bi, muy Serigne Hassan Ñaana Seck, di nuyu ak ziyaar ki nga xamante ni moom moo ñu dalal fii tey ci thiénabatv.com, muy Alfahim Ibrahim Sarr. Ñoo ngi nuyu tamit ñëpp nga xamante ni ñoo ngi ñuy déglu, di nuyu it ki nga xamante ni suñu kilifa la te suñu sëriñ la, muy Cheikh Pape Mourtada Seck, nga xamante ni moom moo ñu kilif fële ca daara ja, muy Baabu Salaam. Incha Allah, loolu di ay kàddu ziyaar ak nuyoo. Tafaddal, Cheikh.
Barakallah, jërëjëf Cheikh Moussa Imam. Tomb bi ñu war a waxtaane tey benn la ci aayay Alquran yi, waaye mu jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam ngeen ni dëgmal nañu ay jamono yoo xamee ni liñ cee war a jàng siira. Xam ngeen ni ku ni weeru gàmm ni weeru yonent Yàlla Muhammad, ca dañuy wax ni li kulli makaanin maqaal, jamono ju nekk rek am na wax ju fa gën a méngoo. Ñu jàpp ni weeru gàmmu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Kon dëgmal ko, war nañ coo jànge ay jaar-jaaram moom yonent Yàlla Muhammad, war cee jànge it moom mooy kan, war a xam it lan moo ñu war suñ diggante ak yonent Yàlla Muhammad, ndax suñ jaamu Yàlla yépp moom la Yàlla wax ni nañ ko roy ci moom. Kon xam yonent bi dafa bokk ci diine ji. Moo tax imaam, yaakaar naa tomb bi ci foofu la jëm, ci aaya boo xam Yàlla da ko wax ni: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónniwu ma la lu dul nga nekk yërmandew xeet wi. Incha Allah, kon ñu bàyyi la nga dugal ñu ci thème boobu, Incha allahu taala, wax ñu it ni nga xam ni bëgg nga koo séddalee noonu, incha allahu taala. Bu ko defee, tafaddal, ñu jël ko benn par benn, incha allah. Bismillah, Cheikh Moussa.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, comme ni ko Cheikh Aboubacar waxee, li kulli makaanin maqaal, li olof di ne lu ay di jàmbat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo aaye, waral ñu bëgg a taxaw def ay thème ci moom. Tey nag, incha allah, thème bi ñu newoon dañ koy fàttalante mooy ab aaya wu nekk ci sooratul anbiyaa yi, muy Yàlla subhanahu wa taala li mu wax ne baada audu billahi min ashaytaani rajim: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Aaya woowu, incha allah, ci lañu bëgg a taxaw def ci ay seetlu ak ay seetantal, muy tadabbur haadil aaya. Waaw, ñëwuñu pour tafsir ko, waaye pour def ci ay jàngat ci lañu taxawee fii, incha allah, pour def ko. Léegi nag dinañ fexe ba loolu nga xamante ni mooy aaya boobu, te li ci nekk, maanaam nuqta asasiya bi, mooy point essentiel bi, mooy li nga xam ne mooy raxma gi nga xamante ni moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yebal ko ci nit ñi. Incha allah, ci loolu lañ bëgg a taxaw. Moo tax danañu fexe ba def benn muqaddima, defit li nga xamante ni mooy aaya bi, taxaw seetlu ci. Egit bu ñu noppee ci loolu, danañu fexe ba wax li nga xamante ni mooy ay façon yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee, rahmatuhu sallallahu alayhi wa sallam bil kuffar, ak yërmande yi nga xamante ni mooy namazij yi nga xamante ni ay yërmande la ci yërmande ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Incha allah, ci noonu lañu bëgg a dérouler li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi le. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ci aaya bi ne: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Raxma googu dafa am xasiida goo xam ne da cee tënk ay wax yu amam solo. Shaacir bi dane: yaa rahmatan raqraqatan bu'ithat lana bi nuuri bi miyaai nahjika kullu zanbin yuxsalu. Hada alladi Jibrilu xalla bi daarihi wa lahu malaikatu samaai tanazzalu. Kunna nasiiru fi zalaami xawaafilan wa ala durubi alxawfi kunna narxalu. Xatta bucista wa kunta xayra muxliqin nuurun ala zulami altariqi walmanzili. Allamtana anna alaqidata wardatun in lam tazuq maa almahabbati tazbulu. Lam yashtaghil anka alfuaadu bilaxzatin in tudbir addunya fa xubbuka muqbilu. Wa ana uhibbuka mil alfuaadi walxasha falyastamic zaaka alladi yataqawwalu. Waltaclam addunya bi anna Muhammadan taajun ala qimami ru'uusi mubajjalu. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xasida gi, shaacir bi day wax ne yaa rahmatan, arrahma huna mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni moom la Yàlla subhanahu wa taala yabal, yónnee ko ci ñun, te ci moom la Yàlla subhanahu wa taala tënkee ak njéggal ñeer jaam yi. Waaye it Mooy ki nga xam ne Jibril alayhi salaam da doon wàcc ci këram di koy ziyaar si, di koy undil ay nuyoog Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye it malaayika yi dañ daan wàcc këram di koy ziyaar moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laataa muy ñëw, àdduna bi lépp dafa lëndëmoon, waaye ci ñëwam ci la Yàlla subhaanahu wa taala leerale àdduna bi le. Waaye tamit xamal nañu ne aqida muy pas-pas bi nga xam ne moom la ñu war a amee, bu fekkente ni maanaam amul bëggub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pas-pas boobu lu ñu kooj lay doon. Waaye tamit képp kenn ci ñun xolam, cofeelam, bëggeelam, yëg-yëgam warta ittewoo lenn lu dul bëggub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu fekkente ni àdduna gépp dañoo wan ginnaaw te ñu am bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp danañu doy. Waaw, moo tax ki nga xamante ni wala ñi nga xam ne dañ koy tuutal moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nañu xam lu wér ne moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu àdduna bi lépp war a xam la. Taajun ala qimami ruusi mubajjalu. Aw mbaxane la woo xam ne dafa tege ci bopp, waaye nga xam ne tiim léppi àdduna di ko leeral, di ko melaxati. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel. Loolooy li nga xam ne mooy yërmande gi mu ëmb, waaye mooy ki nga xam ne mooy rasul arrahma, waaye mooy arrahma almuhdaat, mu yërmande gi Yàlla subhanahu wa taala jox jaam yi muy ab kado.
Imaam, yaakaar naa sa muqaddima bi nga def ci wa ma arsalnaaka bi, jëlal ko benn qasida bu am solo. Dama cee dégg baat bu am solo lool ca loolu ci xasida gi. Téere boobu ñu jàng Canaba di ko tudde Ibnu Muhayyib ca mu siiw lool. Andiwaat ko. Waaw, mooy li nga wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy feeñ àdduna bépp daal lëndëm, ñépp soxla, ñépp jaaxle, ñépp soxla benn système bu war a changé waat seen dund ngir jafe-jafe ak xat-xat yu nekk. Jékki-jékki rek yonent bi daal di feeñ sallallahu alayhi wa sallam, nekk rahmatan lil alamin. Yërmande jooju mu dikkee, dinaa ñëw sax ci décortiquer baatu Muhammad incha allah. Pour rek pour dëggal sa wa ma arsalnaaka jooju. Dinaa ko ñëw ci décortiquer ko waaye ci kanam tuuti incha allah. Waaye imam, li nga wax ci biir xasida gi ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu balaa muy ñëw adduna bi soxla woon nañu ku war a redresser adduna bi, ndaxte tooñ gi, njaaloo gi, mooy Yàlla gi, bàkkaar yi, jaayante doole gi, kenn amul woon fenn foo mën a làqatu. Bu mu ñëwee nag daal di leeral àdduna, daal di indi ak njub. Kon day mel ni baat bi kon yaa ngi bëgg nag dëgmal aaya bi. Wa ma arsalnaaka illa lil alamin.
rahmatan
Kon imaam, kon boo indee xasida gi, indi aaya bi, kon wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, li Yàlla wax ni yónniwuma la yonent bi lu dul nga nekk yërmande xeet bi. Kon mel na ni gars yi daal sonnoon nañ, ñu ne il faut ñu am ku ñu yërëm, ay waay nañu wut ku ñu yërëm, waaye ay waay nañu wut ku ñu dimbali. Yàlla ne ko nag demal, xamal ne nag laa yónni ngir yërmande ñeel àdduna bi. Léegi loolu mooy lan? Aaya boobu mooy lan?
Aywa, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Cheikh Boubacar, aaya woowu nga xamante ni mooy wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aaya boobu Yàlla subhanahu wa taala wax ci alquranul karim dafa am ay mbir yu baree bari yu mu làmboo, comme ni ko yeneen aaya yi ci alquran làmboo it. Waaye comme niñ ko waxee ci tàmbali bi, ñëwuñu pour tafsir aaya bi, waaye dañoo ñëw pour def lu ñuy tuddee tadabbur, ndax Yàlla moo ñu ko sant: afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin axfaaluha. Yàlla moo ñu sant ñu décortiquer alquran. Tadabbur mooy seetlu ak seetantal aay Yàlla subhanahu wa taala di wax. Dëgg la, aay mën nañ koy romb lu baree bari, waaye saay bu fekkente ni taxaw nañ ci, maanaam def ci tadabbur, danañ ci jàngatee lu baree baree bari loo xam ne mën nañoo jariñ. Aaya bi ak yeneen i aaya, saay buñ ko xoolee ci alquran ba taxaw ci seetlu rek, danañ ci gis ay ibar, ay waar yu baree bari.
Ndax Yàlla subhanahu wa taala ci aaya bi dafa am lu muy confirmer. Dafa confirmer ni yonent bi Yàlla moo ko yónni. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma arsalnaaka. Kon Yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo ko yónni. Te Yàlla bi muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko waxee ci beneen aaya, ne ko: yaa ayuha nabiyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadhira wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira wa bashir almuminin bi anna lahum min Allahi fadlan kabira wala tuti alkafirin wa da adahum wa tawakkal ala Allah, wa tawakkal ala Allah. Kon aaya bi day confirmer ni Yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: dama laa yónni, inna arsalnaaka, def la nga nekk shaahidan. Shahid mooy koo xam day seede. Ndax loolu Yàlla subhanahu wa taala leeral nañu ko ci Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaam moom mooy ñëw nekk seede ci li nga xamante ne mooy xeet bi.
Wa ji'naaka bi ala haulaai shahida.
Naam. Fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulaai shahida. Waaw, loolu kon day confirmer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo tax mu yónni ko. Beneen bi mooy day nekk shahid, nekk nazir. Te nazru, maanaam ku nekk nazir mooy kuy xuppe, kuy waare. Kooku mënta waare te amul yërmande ci ñi muy waar. Munoo waar nit ñi te bëgguloo leen. Maanaam munoo waare te bëggoo ñi ngay waar, munoo waare te amuloo yërmande ci ñi ngay waar. Moo tax Yàlla ne ko nazira. Waaye beneen bi mooy Yàlla ne ko siraajan munira. Siraaj rek xam nañ làmp. Làmp, maanaam nature làmp mooy leeral. Waaye Yàlla teg ci siraaj ba pare ne munir, buy nit di leeral. Kon ça veut dire yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala yónnee. Waaye nag li gën a neex mooy wa bashiril muminin, bégalal jullit ñi ci ne leen am na Yàlla ay pay, pay wu rëy a rëy rëy bu mu leen xaaree ëllëg di leen koy fay. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni. Aaya bi day confirmer ni Yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa ma arsalnaaka. Aywa, léegi lan moo tax Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Wax nga ko ci biir wax bi, mooy Yàlla dafa tolloon jamono joo xam ni dafa mel ni jamono ji dañu ne maanaam nekk di soxla loo xamante ni mooy digg xettali leen, loo xamante ni mooy ñëw pour dimbali leen. Yàlla subhanahu wa taala daa di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: demal, yónni naa la nga nekk rahma. Rahma, te rahma gi ci aaya gi boo xoolee, nakira la ñëwee, nakira. Naam, nakira, c'est indéfini. Maam loo xamante ni la kenn takku ko la. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmandeem gi dafa nekk yërmande goo xamante ni lil alamin. Al alam, waaw, al alam, lépp loo xamante ni du Yàlla rek day bokk ci alam gi. Waaw, kullu ma siwa Allah fi l alam. Lépp lu dul Yàlla rek day dugg ci aalam googu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmandeem gi dafa ëmboon lu baree baree bari, ndax Yàlla subhanahu wa taala bi ko yónni loolu la ko wax. Loolu moo tax ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di wax naan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla confirmé ne jullit ñi ne leen kii ñëwal leen kat ku am yërmande ci yéen la, ku leen ñeewante la. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Bil muminina raufur rahim. Dégg nga? Yërmande googu mu amee ak ñeewante googu, Yàlla subhanahu wa taala da ko confirmé ci Alquranul Karim. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la wax, noonu la meloon ak jullit ñi. Waaye du jullit ñi kase, waaye même yéefar yi, même ñu dul ay jullit, même ñu dul ay jullit, ndax Yàlla moo ko confirmé. Yàlla subhanahu wa taala moo ne: fa bima rahmatin Min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan galiza alqalb lan faddu min xawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Yaani yonent bi salaa sallam loolu la ëmb, maanaam raxma la, raxma yërmande la moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ne ko bu fekkonte ni am nga neneen noo mel ci ñagas-ñagas wala ci ay jikko yu ñaaw wala wala wala, lan faddu min xawlik, kon ñi la wër ñëpp, comme ñi bëgg yonent bi salaa sallam ñëpp duñ ko bëgg. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne ko faafu anhum, jéggal leen. Faafu anhum, bul yam ci loolu, wastaghfir lahum, na ngay ñaan Yàlla mu baal leen, wa shawirhum fil amr, boo amatee mbir sax na nga ci diisoog ñoom. Ànd ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon def yooyu yëpp ak saxaaba yi ko wër. Moo lay won ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko mooñ ba yërmande googu dem ba nekk xulux jikko ci moom. Moo tax Yàlla ne bil muminina raufur rahim, ñeewante la am ci jullit ñi, waaye daf leen bëgg. Kooko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmandeem, waaye aaya wi mën nañ ni loolu lay tënk.
Barakallah, jërëjëf Imam Moussa ci tënk bi nga tënk aaya bi, def ci tadabbur, ni nga ko settantale yaatu na lool, rëy na, macha Allah. Wax na ni kon kii daal dëggantaan ñëw na ci foo xamee ni soxla nañ ko nag. Soxla nañ ko de, mooy li ma la wax léegi ca ma junjoon ko ca andi ma baytu ba ca Ibnu Muhib, nga xam ni Canaba siiwee nañ ko. Borom Ibnu Muhib wax ni bada wa biqaau l ardi zulmun wa zulma fa ashraqat al arja wa nxasha al karb. Nee na waa ji bi muy ñëw àdduna bépp daal lëndëm, lëndëmu tooñ, lëndëm mooy Yàlla, lëndëm bàkkaar, lëndëmu jaayante doole. Ah, bi mu ñëwee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di leeral wàll yëpp, fa ashraqat al arja, fépp foo manti dem, fépp foo manti fu nit mën a nekk wala mbindeef mën a nekk rek, yonent bi jaar na fa leeral ko. Ca mooy risaala boobu nga doon wax ni moom la ko Yàlla wax ni dama laa yónni. Kon yónni googu wax nga ni yërmande la ñeel xeet wi. Léegi maa ngi laaj imaam, yërmande googu ndax daa tënku ci nit ñi rek, saxaaba yi mu doon jàngal wala ay njabootam wala ay doomam? Waaye baat bi comme que Yàlla den dama laa yónni ci nga nekk raxma, yërmande ñeel adduna bi, ma ni ndax dafa adduna nit la ci jublu, ay doomam, ay soxnaam, ay saxaabaam, wala yërmande gi yan pàcc lay mën a séddalikoo?
Waa Cheikh Bakar, laaj woowu am na solo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yërmande gi nga xamante ni moom la amee, ndax dafa yemoon rek ci saxaaba yi, wala dafa yemoon ci nit ñi, wala dafa yemoon ci jullit ñi kepp, wala li ñuy wax foofu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmandeem gi maanaam nekk woon lu mu tënk rek ci jullit ñi, waaye tamit nekk woon lu mu tënk rek ci ay nit. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmandeem gi dafa yaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmandeem gi maanaam amu ci woon xàjj ak seen, dafa yamale woon yërëm yéefar yi, yërëm ñi nga xamante ni mooy jullit ñi, comme ni nga waxee sànq ci aaya ba, bil mu'mini raufur rahim. Waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wax ci côté yërmande gi nga xamante ni amee na ko, bal day dem ba ci xayawaan yi, maam rabu àll yi, bal day dem ba ci jamaadaat yi, maam li nga xamante ni mooy yi ay garab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmandeem yeggoon na ba ci ñooñu, waaye ba ci xale yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul woon benn marxala minal maraaxil loolu am na amel na la ëmbal na li nga xam mooy yërmande. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu dee wax ci rahmatuhu bil kuffar sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gazwatu Uhud, gazwatu Uhud xam nga bokk na ci gazwa yi nga xamante ni yi gën a metti yi jullit yi def la.
Ndax si lañu rey saxaaba yu mag yu baree bari, waaye it ci lañu toj bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, damm bëñam. Et ci xare woowu ci lañ teg stratégie de guerre, waaye ñu dem ba ci biir guerre bi, stratégie bi jaxasoo. Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay maanaam ay digal, ay ndigle yu mu tegoon, yenn saxaaba yi am yu ko wàcc. Waaye ci biir xare bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam toll na ci jamono joo xam ne sonn na, xaala bu méttee métti. Jullit ñi ko waroon ne ko: "Yonent, ud'u alal mushrikin, ñaanalal Yàlla yéefar yi, Yàlla rëbb leen, ñaan leen Yàlla, Yàlla teg leen lu bon." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala min fawqi sama moom moo ni ko: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Yonent, yow yaa raw ñëpp ci ay jikko. Mu jël raxma kay daal di koy utiliser, daan ne saxaaba yi: "Inni lam ub'as la'aanan, innama bu'istu rahmatan muhdaat." Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, man Yàlla yónniwuma pour may rëbb ay nit, di leen ñaanal ab rëbb, waaye Yàlla daf maa yónni, def ma ma nekk ab cadeau, def ma ma nekk ab yërmande ñeel jullit ñi, ñeel nit ñépp. Waaw, te xaala boobu mu tolloon, maanaam ku fa tolloon te maanaam du ab jikko yërmande boo utiliser, amaana mën nga def li nga xamante ni mooy li nit ñi doon sàkku ci moom, mooy mu ñaanal ab rëbb li nga xamante ni ñoom ñooy yéefar yi. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: "Man yónni wuñu pour may rëbbaate, dañ maa yónni ma nekk yërmande."
Te ñooñu ay yéefar lañ.
Te ñooñu ay yéefar lañ, yamuñu nekk ay yéefar kese de, mais dañoo nekkoon ci guerre ak moom, di xeex ak moom, waaye tamit gaañ ko. Gaañ ko. Nga xamante ni amoon na bépp, maanaam nekkoon na ci maanaam position yi nga xamante ni moom jekk woon na pour ñaanal leen rëbb. Te bu ñaanoon Yàlla def. Waaye mu ne: "Duma leen ñaanal rëbb, ndax man Yàlla daf maa yónni ma nekk bi yërmande." Naaw. Waaye loolu maanaam yamul ci Uhud. Keroog fatxu Makka, pour wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam même yërmandeem da ko partagé sax ak yéefar yi. Keroog bi ñu ibee Makka, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg si ak saxaaba yi, ñu dugg wër Kaaba gi, ñu dugg si biir Kaaba gi, xërëm yi fa newoon ñu daal lay daaneel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di taxaw, war a wax di benn discours, benn war a wax ci ñoo xam ne ñoo ko doon xatal, ñoo ko doon teg ay métit, ñoo ko génnee, bundu xatal bu nekk def nañ ko ko, bal ñoom demoon nañu ba pexeel ko pour rey ko. Lan lañ jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu leen jekkoo ñoom lan la war a wax? Mu daal di taxaw, daan ne: "Ayuha nnaas, maaza tazunnuuna anni faa'iluun?" Lan ngeen jàpp ne moom laa leen di def tey? Lan ngeen njott seen xel ne moom laa war a def? Ñu daan ne ko: "Yow dey axun karim wabnu axin karim, yow dey mbokk mu baax nga, doomu mbokk mu baax nga." Sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mu jekku ay noonam, ay noonu démbam la jekku tey. Ñoom ñuy xalaat lu ne pour mu def leen ko. Sallallahu alayhi wa sallam, arrahmatul muhdaat. Mu daan ne leen: "Idhabu, idhabu antum tulaqa." Dem leen seen biir kër yi, baal naa leen. La ilaha illa Allah. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yërmande la goo xam ne maanaam yërmandeem gi amul woon frontière, amulu ko woon limite, amulu ko woon loo xam ne danaan ci ñii lay yem, du yegg ci ñële. Kon loolu mooy rahmatuhu sallallahu alayhi wa sallama bil kuffar, yërmande gi mu am ci li nga xamante ni mooy yéefar yi.
Waaye bu ñu demee ci yërmande gi nga xamante ni moom la am ci ashaddu aadaihi, rahmatuhu sallallahu alayhi wa sallam bi ashaddi aadaihi, yërmande gi mu am ci gën a ki noonam bi gën a bir, nga xamante ni téere siira yépp tegtaloo nañ ne kii mooy noon bi gën a biir bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësa am, muy Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul, muy naafeq bu mag boobu nga xam ne dafa dëkkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mel ni ku nekk ak moom te nekkut ak moom. Waaw, noonu yépp booboo ci gën a metti, mel ni ku nekk ak yow, ku la bëgg te bëggu la, mel ni ku gëm li nga nekk te gëmu ko. Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw Médine, dafa newoon di teg ay pexe, di wut coalition yoo xam ne pour rek tegal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay ndëgg sërëx la. Waaye yamul ci loolu. Keroog bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na maanaam xare wu doxoon ci digganteem ak yahud yi nga dëkk yi dëkkoon Banu Qaynuqa. Moom bi mu jàppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jàppee yahud yooyu, Abdullah ibn Ubay dafa ñëw daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñii samay partenaire lañ, rafetalal jëmee ci ñoom. Waaye yamul ci wax wax bu kii de, waaye daf ko poñe di ko gësëm. Waaw, poñe ko di ko gësëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko jëlal nga yóbbu leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ak moom noonu, ñuy dund ak moom noonu Médine, muy def ay pexe ak noonu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu leer naññ. Te doomu Abdallah bokkoon ci saxaaba yi gën a mag. Abdullah bokkoon, Abdullahi ibnu Abdallah ibnu Ubay, moom doomam la, waaye saxaaba la woon bu mag a mag a mag. Waaye Ibnu Salul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dajalee jullit ñi pour dem Uhud, dafa ànd ak ñoom, génn ànd ak jullit ñi pour dem xare. Ñu dem ba ci yoon bi, mu rocc ci soldaaru jullit ñi saxaaba yu baree baree bari, fexe ba def ci ñoom seen dënn yi ragal. Mooy ñi nga xam ne mooy seen bi mooy seen première génn pour dem maaraka, dem guerre yi. Fexe ba rocci leen, daal di ànd ak mbooloo boobu, daal di wàññeeku. Maanaam génnee lu toll noonu ci armée yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 3000 saxaaba ànd ak moom wàññeeku.
3000.
Waaye yamul ci loolu, tegaat benn ay yeneen article naan bu ñu ñëwee, bu ñu demee Madina, gaa yi tedd yi dinañ fa génnee ñu ñàkk solo ñi. Ñan la tegoon ñu ñàkk solo? Moo ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Raja'na ila al-madina.
La yuxrijanna al a'azzu minha al Azal.
azal.
Waaw, walillahi al izza wa li rasulihi wa lil muminin. Yàlla ne ko xamal ni teddaa ngi dëgg Yàlla moo ko yore te yonent bi la ko jox ak jullit ñi sallallahu alayhi wa sallam. Yamul foofu, mu dem Medina di tegaat ay pexe, maanaam naan ñooñam ñi mu, maanaam ñi mu coalisé woon, naan leen bu leen joxati jullit ñi dara.
Laa tunfiqu ala man
Laa tunfiqu ala man inda rasulillah Xatta yanfaddu.
inda yanfaddu.
Lan la ci jublu woon? Xiifal leen, maral leen, rafleel leen ba ñu bàyyi seen diina ñëw fekk si leen. Waaye taxul saxaaba yi sax ci li ñu ne. Waaye Abdullah ibn Salul ànd ak loolu yu bon yooyu mu dajale woon di ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, arrahma almuhdaat, doomam Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul radiyallahu anhu, benn bés nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: kii boo ma joxee ndigal ma dem cor boppam, dagg ko indil la.
Te bàyyam la.
Baayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko rafetalal sa baay.
Donte mooy noonam bi gën a mag.
Donte mooy noonam bi gën a mag, mu ne ko rafetalal sa baay sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak yooyu yëpp nag, moom dafa war a génn àdduna.
Ibnu Salul. Bi mu deewee, doomam dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Abdullah Ibnu Ubay, Seydina Abdullah Ibnu Abdullah Ibnu Ubay. Mu daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: damaa bëggoon nga jox ma sa xamis, maanaam koddaay yu muy koddoo, mu sàngee ko papam.
Maanaam manto bi.
Manto bi mu sàngee ko ko. Waaye yamul ci manto bi de. Damaa bëggoon nga jullee ko. Damaa bëggoon nga jéggalul ko Yàlla. Noonam. Waaye kii koy wax loolu saxaabaam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme te moom Yàlla dakaa def mu nekk bi yërmande, mu daal di jël décision pour jullee ko, jéggalul ko Yàlla. Seyna Omar al Faruq radiyallahu anhu mu daal di ñëw, daal di koy gët gësam ko, na ko: yow xanaa Yàlla terewu la pour nga jéggalul naafiq yi? Mu daan ne Seyna Omar: inni xuyirtu faxtartu. Yàlla daf maa tànn loo ma tànn. Yàlla moo ne yonent bi salaa sallam: boo leen jéggalulee Yàlla 70 yoon, lu tax ma jéggal leen? Jéggalu leen, jéggalul leen wala nga bañ leen a jéggalul, boo leen jéggalul loon Yàlla 70 yoon, du tax ma jéggal leen. Comme de Yàlla wax na ko lool, ndax Yàlla moo ne ko istaghfir lahum aw laa tastaghfir lahum, jéggalul leen wala nga bañ leen a jéggalul, man du ma leen jéggalul, du ma leen jéggal. Waaye taxul Yàlla yonent bi salaa salaam bañ a jullee noonam wi gën a rëy. Mu tiim ko, daal di koy jéggalul Yàlla, jullee ko. Te nee na Seydina Omar: bu ma leeroon ne am na lim bu ëpp 70, bu ma ko jéggalee Yàlla baal ko, comme dinaa ci dolli.
Rahmatul kamil.
Arrahma. Waaw, ci koo xamante ni kii sa noon la bu bir, mu leer ñépp, waaye ànd ak loolu, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin.
Zalika rajul min al alam.
Min al alam, sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo yërmande gi mu am ci noonam bi gën a bir, mu leer ñépp xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rahmatuhu sallallahu alayhi wa sallam bil xayawaanaat.
Ma ñëw oustaz, jërëjëf, barakallah. Damaa bëgg ñu taxaw foofu tuuti.
Naam.
Xam nga Yàlla Yàlla fay la ci leeral bi. Loolu nga wax ci yonent bi salaa sallam, bu kenn ci ñun jëloon jikko boobu rek dund ko, àdduna dootul am coow, dootul am xuloo, dootul am xiiroo, dootul am ŋaayoo. Benn shaayir day wax ni: wa in bulita bi shaxsin la xalaqa lahu fa kun ka annaka lam tasma wa lam yaquli. Yaa ngi dégg? Yonent bi noonu la doon dundee gaay yi. Mooy bu ñu la nattoo, bu la Yàlla nattoo koo xamee ni amul jikko ju baax, mu lay yàqal, nekk sam noon, foo jaar mu tilimal ko, Yàlla nattoo la ko daal. Mu ni fakun ka annaka lam tasma wa lam yaquli. Ni ngay dundeek moom, melal ni moom waxul. Li may wax yëpp, yow jàppal ni moom waxul, waaye yow tamit jàppal ni déggoo. Yonent bi noonu la doon dundeek, gis nga, koo xam ni moo gën a noonoon ak doom ji ni muy baax baax, waaye gis nga yonent bi ma ngi ko topp rek, topp ko rek ba ca bàmmeel ba. Yàlla ne ko ne merci nag, yemal foofu, waaye kii moom bàyyi mu yóbbu ko feneen rek. Kon yërmandeem jooju wax nga ni kon mi ngi ci ab lan yéefar wala sax ab ki gën a nekk noona, sallallahu alayhi wa sallam. Moo ngo. Kon nga gis ni yërmandeem ji wane na ni kon noonam bi moom du tee ba tey mu koy topp ci yërmande. Lan moo tax mu jukki ko ci li sub safara yóbbu ko àjjana? Kon loolu la ko toppee woon ba Yàlla ni nga ne ko déedéet. Kon nga gis ni yërmandeem daal ci li nga wax nii ci noonam amuloon fu mu yem. Léegi oustaz, ban moo ci topp? Est-ce que yërmandeem ci saxaaba yi rek la yem? Est-ce que yërmandeem ci noonam yi la yem? Est-ce que it ci nit ñi kese la yem? Wala yërmande yonent sallallahu alayhi wasallam ëpp na loolu?
Aywa, jazakumullah xayran. Cheikh Aboubacar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko waxee ci aaya wi rek, rahmatan lil alamin, yërmande la Ñeel aalam bi yëpp. Moo tax yonent bi salaa sallam yërmandeem gi yamul woon rek ci ñi nga xam ne mooy yéefar yi wala ay noonam wala nit ñi wala saxaaba yi wala jullit ñi. Yaani yonent bi yërmandeem dafa dem ba ci xayawaan yi. Bés dox na dugg ci benn toolu saxaaba. Léegi bi mu duggee ci tool bi, saxaaba bi dafa amoon benn gëléem bu ne ci biir tool bi. Bi mu gisee yonent bi salaa salaam, dafa dox ba ci yonent bi salaa salaam, daa di goor bopp bi nii ci yonent bi salaa salaam.
Moom giléem gi.
Moom giléem gi. Mel ni dafa am lu mu ko diyee. Yonent bi salaa salaam daa di ñëw ci saxaaba bi, daan ne: "Kan moom moom gëléem gi?" Saxaaba bi daan ne ko: "Man." Mu ne ko saxaaba bi: "Ah, giléem gi moo ngi ñaxtu ne yow danga koy yeew fii, doo ko jox mu lekk ba suur, doo ko jox mu naan ba màndi. Bàyyi loolu, bàyyi loolu, ndax Yàlla daf ne ko rahmatan lil alamin, te xayawaan yi min al alam." Ba ci jamaa daadi ama siira da ngay géeg yonent bi saasam bés doon na xutba ci jumaam Madina. Bu muy xutba, garabu tàndarma ba ne woon ca biir jumaa ja jekk di sërxët sërxët.
Di jooy daal.
Di jooy. Yonent bi salaa salaam dog xutba bi, wàcc minbar bi, dox ba ci giléem gi, daal di koy tataf.
Ba ci garab gi, waaw.
Garab ga, daal di koy kott, defal ko ba mu dëf, ba mu dal, mu daal di dellu koon ne xutba. Sallallahu alayhi wa sallam. Salla alayka Allah ya allama alhuda.
Wallaay ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi salaa sallam, yërmandeem gi, maanaam booy xool sax da ko doon maanaam wan, maanaam même koo xam ne xamu ko. Bés doon na doxantu ci mbeddu Makka yi, mu dajeek ab mag màgget wu jigéen, mu yore ëmb bu diis. Mu daal di ko koy jëlal, boo mu waxamaane la, mu daal di ko koy jëlal yanu, laaj ko fu mu jëm, mu indil ko, yanul ko, yóbbu ko ba fu muy dem. Bi mu demee ba fi nga xamante ni fa la ko war a teg, mu daal ko fay tegal. Kon nuñ ko xamee ci aada, comme mag boo ko defalee teraanga da lay bëgg di ñaanal, jox lay conseil. Mu daal di koy mel ni ku koy ñaanal, ku koy jox ay conseil, daan ne ko: "Maa ngi lay dénku, am nag ndaw lu ne ci dëkk wi di woote ne am na yàlla weneen wu wokkul ak suñu yàlla yi ñu xam, Suñu xërëm yi.
suñu xërëm yi.
Maa ngi lay dénku, bu ko déglu, ndax kooku dofloo na ndaw ñi, réeral na xale yi, mooy saaga suñu yàlla yi, lu ne mu wax ko, te ki muy waxal mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam."
Mooy ki ko yenuloon peñe.
Ki ko yenuloon peñe bi. Mu ànd ak inshiraaxu sadr, ibbi kub dënn, ànd ak yërmande, taxaw déglu ko ba mu noppi. Mu wax lu ne ci moom ci lu ñaaw. Mu daan ne ko: "Ana zaaka rajul."
Wallaay ndeysaan.
Waa jooju ngay wax de, man la. Sallallahu alayhi wa sallam. Meer bi daa mujj ne ko: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasulullah." Sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci yërmandeem googu, maanaam dugal na ci ñu baree bari ci islam bi le. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yërmandeem gi dafa yaatu ba nga xam ne mën nañoo ñëw sax ci yërmande bu mu am ci jullit ñi.
Waaw, ndax ñu ngi may signalé ne waxtu jeex.
Waaw, rahmatuhu sallallahu alayhi wa sallam bi ummatihi. Waa yawmal qiyaama, yawmal qiyaama. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadis bu wér, mu ne moom la Yàlla di njëkk a xotti bàmmeelam mu génn yawmal qiyaama.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga boo ñëwee ci dëkk, xamoo fa dara, xamoo fa kenn, nga jékki-jékki rek gis koo xam. Gis nga sa xel nu muy dalee ci gis naa ku ma xam. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di def ak ñun.
Yawmal qiyaama.
Yawmal qiyaama bu dekkee moom kese, nga xam ni kenn dekkeegul, nga xamante ni mooy ardul mahshar, moom dong, moom cundum taxaw. Jullit ñi ku dekki Boo yemee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ni moom Muhammad danaan la na sa xel dal, maa ngi fi. Sallallahu alayhi wa sallam, amin. Day mel ni danaan la sa xel na dal, al amaana hunalik, seen garantie ngi fi. Waaye maanaam yërmandeem mooy tax ba buñ taxawee taxawaay bu yàgg wax ba nit ñi ku ne dem ci yonent yi nga xamante ne mooy ulul azm, yonent Yàlla Nuux, mu naan nafsi nafsi, Sama bopp laa tal.
sama bopp laa tal.
Ñu dem ci yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Ibrahim, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy mujj. Mu naan ana lahu, li ngeen doon wëri man la ko Yàlla may. Ndax bul fàtte ni saxaaba yi wala yonent yi, ku si nekk Yàlla dala mayoon ñaan goo xamante ni maanaam du'aun mustajaab la, ñaan gu Yàllay nangu la. Ñoom ñëpp ñaan nañ seen bos, illa nabi sallallahu alayhi wa sallam iddaxarahu li ummatihi yawma alqiyama.
Yàlla nañ ca bokk.
Amin, sallallahu alayhi wa sallam. Da koo dencal xeetam yawma alqiyama. Dégg nga, su ko defee bu ñu ñëwee mu daal di taxaw dañu Yàlla subhanahu wa taala atteel jaam yi, ramu gu met mooy ramu gu rëy googu, ashafaatul kubra, ci yërmandeem la koy defee. Waaye du yem ak ñun ci loolu. Àjjana balaa ñu fay dugg faaw mu fëgg, faaw mu fëgg, ndax mooy dem ca buntu aljana, bu duggul kenn du dugg. Mu fëgg ba Ridwaan xaasinul janna daal di koy laaj ne ko kooku kan la? Mu ne ko man la Muhammad. Mu de ko yow lañ ma digal ne boo duggul bu kenn dugg. Ñu daal di koy ibbi, mu dugg, génnaa taxaw ci bunt bi naan ummati ummati, sama xeet wi, sama xeet wi. Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala boole. Bu ñu duggee ba biir aljana, muy contrôler di xool, ndeke am na ay usaat, def kati bàkkaar yu Yàlla dugal safara min ummatihi, ci xeetam. Mu daal dem ci Yàlla, daan na Yàlla subhanahu wa taala ne ko am na ci sama xeet ñu dugg safara, damaa bëggoon nga tinuma ci, baal leen ñu dugg aljanna. Mu daal di Yàlla subhanahu wa taala di koy degal benn xadd, benn lim, lim bu bari, mu daal leen jël yóbbu leen aljanna. Dina jaabante ci Yàlla juróomi yoon, juróomi yoon Yàlla ji ko jox lim mu yóbbu, mu yóbbu, mu yóbbu aljanna. Yaani yonent bi salaa sallam rahma, rahma, rahma. Yàlla loolu la ko sant. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonent bi salaa sallam daan ne wa ana arrahma al muhdaat, maa yërmande gi Yàlla subhanahu wa taala joxe mu nekk cadeau. Kon loolu mën nañ koo tënk ci yonent bi salaa sallam, ci yërmande gi mu amee ci jullit ñi ëllëg yawmal qiyaama.
Cheikh Moussa Imam, jërëjëf, jazakallahu xayran. Yaakaar naa li mu andi li ci des bari na lool, waaye tënk na ko sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Yërmande jaa ngi noonu. Kon ñun nag am na lu ñu war ci wetu yonent Yàlla Muhammad. Suñu bëggee mu dugal ñu ci yërmande jooju, suñu bëggee suñu borom subhanahu wa taala dugal ñu ci yërmande yonent Yàlla Muhammad, nañu góorgóorlu suñu diggante ak yonent bi, di ko jéem a topp, di ko toppandoo, di ko jéem a nuru, di ko jéem a roy, di jàng ay jaar-jaaram, di julli ci moom lu baree bari, ca di ko ñaanal ak njabootam it ak i saxaabam. Kon daal ci tënk, Imam Moussa, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaanalaat suñu sëriñ bañ bokk, Oustaz Ibrahima Sarr, Yàlla na ko Yàlla dugal àjjana, borom baabu salaam, ci liggéeyam yu bari. Ñun bokk nañu ca lam ñu daan wax: yéen ñëpp ay missionnaire ngeen, ay ambassadeur ngeen ñeel l'islam. Musta sàkku kenn ku ci nekk ci ñun muy jàngale di fayeeku. Moo tax daanaka ñi génne Baabu Salaam ñëpp ay enseignant lañ, état moo leen mujj jël di leen fay. Ca loolu yërmande Oustaz Ibrahima Sarr la, Yàlla na ko Yàlla fay. Ñu ngi ci jaarale nuyoo ba di ko jaarale ci imam Serigne Pape Mourtada Seck, ndax ñun ñëpp moo ñu bokkoon yor ca daara ja. Kon moom ci ay may cana bay la bokk. Kon sëñ Pape Mourtada, sab ndongaa ngi noonu, ba nga koy yor muy nekk xale, gis nga ñëwaat na tey jàngalewaat la nga ko doon jàngal. Kon macha Allah, kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Incha Allah am na beneen oustaz buy ñëw àllarba bii di ñëw, noonu lañ koy defee rek. Bu ko defee ba kere gàmmu gi ñëw ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi gërëm directeur Alfahim Sarr ci taxawaayam bi, wax dëgg Yàlla, bokk boole ñaar technique be caméra bi ca muy lu jafe.
Yàlla na ko Yàlla fay. Di gërëmaat Oustaz Moussa, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla delloo ci jàmm ak salaam, ndax jóge nga fa sori, wax dëgg Yàlla. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ki nekkoon ak yéen ci kàddu gi, seen mbokk ci Yàlla Mame Bokar Cissé, Alfahim Sarr boole woon caméra bi, technique bi, ci seen émission Fi Rihaabil Ilmi, ëttu xam-xam. Ñu nekk ci jàngat jaar-jaar yonent Yàlla Muhammad ci weeru gàmm gi, incha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ñu àggale ak jàmm. Lu ci jub Yàlla ko dubal, lu ci moo ko jubal, lu ci dëng ñu ngi leen di jéggalu. In uridu illa al islah ma stataatu ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakum Allahu xayran.
Thiénaba TV, un personnel dévoué, un personnel sachant, un personnel qui connaît mieux que tout le monde sa tâche, un personnel prêt à vous servir à tout instant et en temps réel. Thiénaba TV est à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.